Tànnal rek koo ci wax ne moom.
Sëñ Modou Moustapha.
Waaw, sëñ Modou Moustapha mooy kii taxawu liggéeyu Serigne Touba bi ci ginnaaw ba dara naax saayul. Juróom yi gën a jafe moo ko réalisé. Xam nga yenn juróom la Serigne Touba ko dénkoon. Bi ci njëkk, jumaa ji sëñ Touba Yàlla ko may. Ndax sëñ Touba bind wax ni: banaa liyal baaqi binaa an raaqiya li xayri hëtmin lil jinaani baaqiya. Yàlla dina ma may jumaa joo xam ni du ànd ak màbb. Banaa liyal baaqi binaa an baaqiya bi xayri hëtmin lil jinaani raaqiya. Yàlla dina ma may jumaa joo xam ni du màbb te day yëkkatiku ba biir aljana. Sëñ Modou Moustapha al Karim mooy ki fexe ba jumaa jooju taxaw. Le 4 mars 1932 mu teg xeer wi ci tawféexi Serigne Touba. Mag ñépp gunge ko, jàppale ko ba jumaa ji réalisé wu. Mu door a génn àdduna au mois de juillet 1945, bàyyeeg rakkam sëñ Fàllu mu àggale jumaa ji. Kon liggéey bi njëkk mooy fexe ne ba jumaa ji taxaw. Beneen bi ci topp mooy Serigne Touba ni woon ko Mouhamadul Moustapha, mu ni Mbàkke, mu ne ko tubaab bi takk na ma, sëf ma, war ma képp a des, bu leen nangu mu war ci sama kaw. Mouhamadul Moustapha mu ne ko Mbàkke, mu ne ko liggéey naa loo xam ne ci réew mi laa ko bëgg a yekkee. Képp ku ko mus jariñu, bu ëllëgee nga mucc ci sawara. Bu ngeen sàgganee ba ma tëdd feneen fudul fii ma bëggoon di Tuubaa, ku fi juddooti kenn du ko mën a tinu. Te yéene naa ñëpp tàbbi àjjana ëllëg ngir man la Moustapha dénk lislaam. Mouhamadul Moustapha, na nga fexe ba bu ma wàccee liggéey ci njaareem, nag ma yóbbu Touba te bantu xat bu mu damm. Sëñ Modou Moustapha ko réalisé le 19 juillet 1927. Moo indi xam-xamam ba, indi njàmbaaram ga, indi fitam wa, indi xelam mu rafet ma, indi wóolum nga Sëriñ Touba, yebal rakkam Cheikh Mouhamadul Bachir borom Daarul Minam, boole koog mag ña ñépp, nu yóbbu Sëriñ Touba, indi ko ci dëkkam bi mu gën a bëgg di Touba. Tey ku ziyaare sëñ Touba Touba war ngaa sant sëñ Modou Moustapha al Karim liggéeyama. Xam nga bu ko ñetteel, Touba am na moomeel ci boppam te sëñ Touba ko dénkoon. Fexeel ba kuy toog ci sama jataay bi na yor këyit wu ko may Touba, lu ko neex mu dogal ko fi. Titre foncier la yor, sëñ Modou Moustapha ko réalisé, ay millions la ci fay à l'époque ci njàmbaaram. Xam nga bu ko ñeenteel, màggalu Daarul Xuddoos mooy wàccub liggéeyu Serigne Touba ñibbi si Touba. Serigne Touba moo ne woon sëñ Modou Moustapha, bis bi ma génn àdduna di ñibbi ji wuy ji sama borom, Yàlla dencal na ma ci pay goo xam ni képp ku teg sa tànk sama rëdd wii di Touba, sa yaram araamal na safara te di nga set ci bàkkaar, Yàlla dootu la topp dara, te yéene naa ñëpp ci texe. Na nga ko woote. Moo ko njëkk a wooteel sëñ Touba 1937. Tey jii képp ku taxaw ci màggalu Daaru Xuddoos ñu jéggal la say bàkkaar, liggéeyu sëñ Modou Moustapha la. Xam nga bu ko juróomeel, sëñ bi noonu na ko ñi nga bokkal Sëriñ Touba, bu ci kenn wax ni bu sëñ Touba doon dund du ma ñàkk nangam, na seen lépp mat. Moo taxawu ñépp, àggal leen seen njàng, sampal leen i dëkk, taxawu leen, ñaanal leen, wan leen aw yoon. Kon sëñ Modou Moustapha yoon wi. Sëriñ Bay Jaxate dañu ko woon: Cheikh Moustapha, maa ngi nii, leew naa la, jënd nga ma, yaa fob lu ëpp sëbëg njëg jox ma, sang nga ma. Diirub li may dund man sax naa ci say yoxo faf far sax ci yow, sax ci say wax faww jàpp nga ma. Kay rëcci kooka du man, kay rëccu kooka du man, kay déeti génn ci yow mi it du man ti nga ma. Yaa yeewu, yaa mën a yeewu as gor ba dootu fa jug, teraanga nga yeewe as gor pinti panta nga ma. Yaa fab ndamal penku ak waa soowu jox ma, ma jël penkoo ki soowoo ngi may ñee war nga togg nga ma. Yaa tedd, yaa ma teral, yaa jàpp, yaa ma jafal, yaa mucc, yaa ma musal, jaaraama sédd nga ma. Yow aaye woo ma sa kay gi, Yàlla boo gisu ay ci kay gi, Yàlla na nga yàgg ko pal falaale nga ma. Xañoo ma wërsëg, xañoo ma sag, xañoo ma njariñ, xañoo ma barke, xañoo ma nit, joyanti nga ma. Man néeg bu suufee rekk laa woon, yaa ma ron jëni weñ, defar ma nag ba ma jag, yeesal ma, faale nga ma. Yow Yàlla ak yonen bi ak sëriñ bi, ñii dañu laa jiital, nga jiital ma, yokkul faw yokk nga ma. Yaa war wàcc fi man, wàcce barke fi man, wàcce fis ndaw fi man, soo tànn sang nga ma. Kooku di sëñ Modou Moustapha. Sëriñ Ibrahima Diop Almashari dafa wax ni: afil Moustapha min baadi walidihi shakkun iza lam yakun mulkun lahu li manil mulku. Ah, sëñ Ibrahima Diop Machar nee na: afil Moustapha min baadi walidihi shakkun iza lam yakun mulkun lahu li manil mulku. Ndax dafa am kuy sikki sàkka ni sëñ Modou Moustapha la sëñ Touba jox pouvoir am ginnaaw moom? Bu kii amul pouvoir, ku koy mënatee am? Kenn mënu koo am. Sëñ Moussa Ka laajte ni: hël fil waraa man shakka annal Moustapha Warisal xadima wilaayatan, doom moo di baay. Fal Mustafa warisal xadima bi sirrihi wa bi jalaalihi wa jamaalihi, doom moo di baay. Fal Mustafa warisal xadima bi joodihi wa sujaa'ihi wa bi ilmihi wa bi hilmihi, doom moo di baay. Den li yéen waa Kajoor kañ leen bu baax, war ngeen a kañ. Moustapha wupp na làmmi Mbàkke ji, waaw wallaay. Kon sëñ Modou Moustapha moo donn Sëriñ Tuubaa ci xam-xam la sëñ Moussa Ka wax, donn ko ci lewet, donn ko ci njàmbaar, donn ko ci taar, donn ko ci ak mat, donn ko ci fulla ak fit, donn ko ci tabe, donn ko ci mbaax. Sëñ Modou Moustapha mooy kokki ndaam. Sëñ Moussa Ka noon na taafiiri njool Aminata moo dond ñool Aminata, Tuubaa di sunu Madinata, mooy jant bi tim waa xarnu bi. Sëñ Modou Moustapha.
Sëñ Modou Moustapha ngoog.
Lépp moo ko àggaleel sëñ Touba ci ginnaaw.
Àggaleel sëñ Touba. Sëñ Fallou.
Sëriñ Fàllu mooy Sénégal.
Alaaji Fallou.
Waaw, mooy Sénégal. Mooy Mbàkke Mbusoo bi. Sëñ Moussa Ka nee na na ngeen seere ni feek jàngulin siin baa, Sëriñ Fàllilu laay def Sëriñ Touba. Xam nga siin baa, sëñ Abdoulaat, kenn du ko jàng. Baa siin rek lañ mën a jàng.
Baasin rek lañu.
Waaye boo nee siin baa, da ngaa wëlbati yëf yi.
Wax nga dëgg.
Moo tax sëñ Moussa Ka ni na ngeen seere ni feek jàngulin siin baa.
Siin baa.
Bu ngeen fi bàyyi baa siin daal dem jàng siin baa, yow yéen a xam. Waaye feek daal yëfi dëppuñu ko, ngeen di jàng baa siin li normal, man sëñ Moussa Ka, sëñ Fàllu laa def sëñ Touba.
Cey sëñ Fallou.
Na ngeen seere ni feek jàngu leen siin baa, sëriñ Fàllilu laay def sëriñ Touba.
Lay def Sëriñ Touba.
Kooku sëñ Moussa Ka nee na wallaahu zul fadlil azim.
Cey.
Ku mu jox nga neel dee fi la yéem, faadilu mooy fadlul amim, turam bi doy na xarnu bi.
Cey.
Mooy doomi Samsun wa Xamar, Mbàkkeeg Mbusoobe duñ ko njar, moo nàmp ñaari meeni gor, mooy Cheikh Bamba ci xarnu bi. Mooy Sëriñ Touba. Moom rek a taxaw ni maay Sëriñ Touba.
Sëñ Fallou.
Ku ma gis gis na Sëriñ Touba, ku ma noppee gis koo gis doomi Sëriñ Touba la, man mii Sëriñ Touba. Ku ne koy ñu ngi ko koy jiiñ, waaye maa ko jiiñ sa bopp, man mii.
Cey.
Sëñ Touba ni maay sëñ Fallu.
Cey.
Moo ko waxoon sëñ Cerno Mbàkke gelongal baayam ba sëñ Omar Mbàkke, moo ni ko kaay ma yónni leen ci sëñ Fallu, bu ngeen demee ne leen ko sant naa ko, gërëm naa ko. Ñu ni ñokket di dem, mu ni toog leen ma dolli leen ci leneen, xanaa xamu leen ni li ci man warta xaj ci kenn. Ñu ni ko Mbàkke, li ci yow xajul ci kenn. Mu ni sëñ Fallu moomu de, bu xajul ci moom sax dinaa ko ci xaj xajal ba mu xaj ba ñépp xam ni mooy maay moom muy man.
Cey sëñ Fallou.
Jamonoy dox ba sëñ Fallou tëdd tawat. Sëñ Cerno nee na ñu dem di ko seeti. Ñu demee ni ko nu yaram bi def, mu daal ni dara daluma waay, dara daluma, xaj-xajalu sëñ Touba metti rek moo doon jël jëmmam ji di ko rokkas sama jëmm ji, maay moom.
Cey.
Sëñ Fallooy sëriñ Touba moo àggale mébétam yi. Xam nga sëñ Touba bëggoon naa dem Màkka ba nësër ko. Waxoon na ko sëñ Masamba Diop Saam ba nësër ko, waxoon na ko maam Cerno, nësëroon na ko ba war a dem Màkka, waxoon na ko sëñ Mbàkke Buso. Waaye sëñ Falloo ki àggale loolu ci njàppandaluk baayam bu tedd ba maam Cheikh Anta, borom dërëm ak ngërëm, borom Daaru Salaam, bàyyi sëñ Moodu Maamu, bàyyi sëñ Ibrahima Ndar, bàyyi sëñ Sam Mbàkke, moo jàppandal loolu. 1928 le 7 mars, maam Cheikh Anta fay biyee yépp, sëñ Fallou àggale ji mébétu sëriñ Touba. Kon àggale na mébétam ci aj Màkka, waaye sëñ Fallou moo àggale jumaa ji. Le 7 juin 1963 mu inauguré ko, def ci 677 millions 448 mille 445 francs la ci def, jigéen na milliard ci 1963 inauguré ko.
Sëñ Fallou.
Sëñ Fallou ni sëñ Touba sa yéene àggale naa ko, yaa ma ko dénkoon, matal naa ko. Sëriñ Fallou moo fi indi jàmm ji.
Wallaahi.
Ndax bi muy jël xilaafa gi 1945, daa fekk Sénégal nekk ci crise, ndax boobu àdduna bépp am guerre mondiale. La deuxième guerre mondiale mu ngi amoon ku ñuy wax Albert Einstein moo defar E égale mc au carré, formule boobu ci lañ créé bombe atomique Hiroshima et Nagasaki, Japon ak Chine. Àdduna bépp di tàkk, réew yi di tàkk, jafe-jafe am, ku mës a lekk doo suur. Benn yére daan nekk ci kër, kenn lañ koy abal mu dem doxi kursu, bu jël see summi keneen sol ndax rafle. Lii ñuy wax ràkkal dañ ko daan lekk di ko xëccoog fas yi, nit ñi mënuñoo naan ba màndi, réew mépp di tàkk, ñépp jaxasoo, ñépp soxla jàmm. Sëñ Fallou jot xilaafa gi ci mois de juillet 1945, ni man Fallou maa aaye, maay Sëriñ Touba, ràkkal meng jiba muut dara dareet, jàmm ñooy kollu dadd. Fallou Touba ak Daaru Salaam maa aaye, lépp dina neex, dina yàgg.
Sëriñ Sall.
Toog 23 at yi Rasuul lay toog ni maay Sénégal, maay ceeb, ku ma bañ ceeb la bañ. Su mi di jotee ñëpp xaar Fàllu, kenn bañu ma waay.
Alaaji Maalik Gay sama nijaay, Sëñ Bambaay sama baay, Rasuulullaay di sama maam, may Sénégal. Sénégal jeex na, may Sénégal.
Kookoy.